هلا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, di nuyu bokki murid yi, rawatina nag jabatu kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di leen sant Yàlla bu baax, di sant suñu jàmbaar bu baax ji Cheikh Modou Falil Fall, di ko ñaanal sàmm Yàlla dolli ay leeram te taas ci barkeem, ndax li lépp moom la. Waaye di sant nag Darou Bayre bi nga xam ne Yàlla dogal na rek moo nekk Darou Bayre TV, te ñëpp di ko seetaan ci wàllu liggéey, te suñu jëwriñ ju mag ji jiite ko, muy sëñ Fallou Fall, jëwriñ sëñ Modou Aminta, waaye mu àndante ko nag ak jëwriñam Cheikh Moustapha Fall Falilou ak njabootu Cheikh Modou Fall Fall gépp, bu góor ak bu jigéen. Maa ngi santal Yàlla bu baax a baax, ndax ndigal li nga xam ne Yàlla dogal na rek jot nañ ko te jëlee ko ci sëñ Touba, sëñ Mountakha Mbacké, waaye nag mu yëkkati ko nag teg ko ci loxol sëñ Cheikh Jëmb Fall ak kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp, fukki kër yi ak benn, kër maam Saliou Fall benneel leen. Kon ñoom ñëpp ñu bokk day ci liggéey bi, doon mbégte moo xam ne mi nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Rawatina nag fi ñu ko joxe di pàkk bi nga xam ne Yàlla dogal na mooy pàkku Maam Mor Anta Sali, nga xam ne Xaadimul Mustafa fii la ñëwee jamono, Yàlla dogal ñu jox la fi liggéey, jox ko fi Cheikh Ibrahima Fall. Loolu santaan nañ ci Yàlla bu baax, waaye lu di ci woo nag jullit yëpp, ndax liggéey bi liggéey bu ay ca murit la. Ay ca murit nag képp ku di jullit génnoo ci, kon kenn ku nekk war nga cee jéem a xam, defal ci loo xam ne moo la jëriñ tey, moo la jëriñ ëllëg. Ñun nag war nañoo mën a yeewu bu baax a baax, ndax Cheikh Saliou Mbacké day yeewoon nañ fi kaddu yoo xam ne kaddu yooyu buñ ca jàppee ñun ñëpp dañ bokk jëriñu, te it baat yooyu kat wax na koy dégg saa su nekk. Ndax Cheikh Saliou Mbacké dafa waxoon ne Serigne Touba nee na sama borom bi mu nu bindee day daf noo bindal ñaari biir, suñ biir bopp bii ak suñ biir bàmmeel. Te xam ne ne seen biir bopp bi nag moom bu mu leen yitteel, waaye seen biir bàmmeel na leen yitteel, ndax loo ca def doo ko ca fekk. Am keneen ku wax ne Serigne Touba nee na ñeenti ñeent yii day kenn ku nekk léegi am nga ko, ne kenn ku ne nag ñeent rek nga am ci sa bopp, mooy sa jëmmi bopp ji, say bokk, sa alal ak sa jëf. Ne boo fi bàyyi ko nag yow ñàkk nga sa bopp. Ne bu ñu la dencee ba noppi ñàkk nga bokk ya. Ne bu ñu delsee ci kër gi miraas la, ñàkk nga alal ja. Ne kon la nga dese nag mooy sa jëf rek nga dese. Kon jëf moom war na ci jéem a góorgóorlu. Jëf nag santaan nañ ci Yàlla baax, sant ñun sàmm Yàlla boole sëñ Fallou Fall mi jiite leen, waaye mu ànd ak jëwriñ Cheikh Moustapha Falilou, ndax ñoom saa su nekk wane aw yoon naka jekk seen waju bu baax wa nam daan def rek ci loolu lañ def. Ndax benn woote boo xam ne ñu ngi ko woote fu barab muy liggéey bu lislaam wala muy liggéey boo xam ne mën naa jëriñ nit te fekk ko fa Moustapha Falilou ci njaboot gi, daanaka liggéey boobu daanaka mel ne daanaka yomb. Loolu nag mooy wommat nit ki, nit ki boo koy wommat da ngay nekk ca kanam, waaye dox leen nu dem bokkul ak ñëw leen nu dem. Ñoom nag sama borom baaxee na leen, ba saa su nekk dañ naan ñëw leen nu dem. Kon ku bëgg a dem nag ku ne da ngay topp ca ñay dem, te Yàlla du bu leenu. Sëñ Mountakha Mbacké mu baax mi noo ngi ko ñaan sama borom dolli ko ndimbal. Bi mu toogee daa xamle boppam, waaye ba mu noppee nag dafa ne ku dem man ma dem, ku demut man ma dem. Kon nañ jéem a dem te ànd ak sëñ bi rek. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax te ñaan àndante ci sëñ bi te dox te waanu dox rek. Kon waa Darou Bayre ñoo ngi leen sant leen ñaan sama borom dolliwaat ndimbali, dolli kattan bu baax a baax. Kon jërë ngeen.